Nga woote Seydina Limaamu manul génn alquran te génnul sunna. Déedéet. Benn la mu ja asalukum mu ni an diinikum muxaatiban awliya al umur ma huwa diin, luy diine. Maa ngi leen di laaj ba mu jëkkee wax ni uusikum bil iyaali, maa ngi nemm njaboot gi, waaye joxoñaat ni asalukum nag an diinikum. Ñu mu waxal mooy way yar yi te kenn jiituwu ci njaboot gi ci kër gi, c'est-à-dire bu ci ëpp solo c'est la cellule familiale, al usra. Asalukum ye an diinikum, parce que la mu ci jublu diine ja ci wàllu yar moo war a jeexital ba ca njaboot ga. Mais bu leen ci dégg ni yar macha allah njaboot ci jiitu, waaw, mais nag ku yaruwul nu muy yare. Ñu dugalaat beneen élément, yar mooy jubbanti lu dëng jubalaat rek. Ñu yaakaare ci jànguwaay yi muy école yi. Te bu la neexee sax nga dugal beneen élément ci jullit ñi, mooy jàkka yi. Ndax jàkka yi faatiha ak saar kese la ci lislaam amoon, wala war nañoo yaraat? Kon jàkka yeet war nañoo nekk relais jëm ci société bi, rawatina xale yi. Mais bu dee ne entre quatre murs, allahuma ëf ëf dem, déet. Donc jàkka fa lañ doon jàngalee démb, fa lañ doon yare. Jàkka sax demoon na ba nekk état major, institution sociale. Mais bu yamee ci nangam mooy ni kon ñi koy jiite war nañu leen a former ñu xaw a méngoog tendance bi am ci jamono. Asalukum an diinikum la Seydina Limaam wax. Ñu ni maa huwa diin attaa, pour gàttal ka al inqiyaad, topp ak it ommatu ci kan, ommatu jëm ci kenn mooy Yàlla. Moo tax ba bàyyi lay ñëwee ci baabu nasiha dani an tuwaxidahu. Kan mu ni Yàlla, mu ni nay kenn, nay kenn, nay lenn. Kon bu diine yépp nangamee nag, diine doon nangam nekkaat comportement boo xamante ni day war a am jeexital macha allahu ci ki nga xamante ni macha allahu moom la diine. Kon yar.